Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen balu àq, di leen tubal bu wér-wér nag, di ñëwaat ak yéen ci kayfiyaat yi ñu baaxoo indi, di ñaan bépp kayfiyaat bu ñu dugal rek, képp ku ko seet yàlla na ci dajeek tawfiq incha allah. Mbokk yi nag, tey dañoo ñëw ci kayfiyaat boo xam ne dafay ubbi wërsëg, ubbi ku doy waar, ubbi ku yaatoo yaatu sax lay ubbi wërsëg. Mel na li nga njëkk bind mooy suratul Waaqia. Mbokk yi, xam ngeen ne Waaqia mën nañ cee taxaw def ci ay thèmes yu baree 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 bari ci wàllu ubbi wërsëg ak mbooloo ak bayre. Moom Waaqia loolu moom yaakaar naa du lu ñuy werante. Suratul Waaqia di ko jàng kese dafay joxe xewal, waaye rawatina mën na lu baree bari moom Waaqia moomu. Moom ngay bind ba mu jeex, nga teg ci xaatim bii nga xam ne moo nekk ci ginnaawam. Soo paree nooy def? Turaabu nam li ngay wut. Turaabu nam li mooy suufas xorondoom, moom ngay wut, def ko saafara, sangoo ko 3 fan incha allahu taala, danga ubbeeku ci wërsëg, ubbeeku gu yaatoo yaatoo yaatu yaatu. Ndax mbokk yi, Waaqia li mu mën dafa bari, ndax Waaqia dees na ko bind, ubbi mim yi, dugal ci alam nasharah ak zuyina, wut rusiti yinde, def ci suufus jàkka, suufus marché, parfum misk ak yeneen bari na. Waaye yooyu nga boo ko defee ci sewo wala dara rek di ko sangoo, di nga ubbeeku ba da ngay mujj da nga yéemu. Waaqia moom moo toll noonu, waaye bu saar bu mën a ubbi wërsëg la. Waaye bii moom suratul Waaqia ngay bind ba mu jeex, boole kook suufus xorondoom, muy trois bu nam la boobu, suufus xorondoom yaa ngi koy sangoo diirub 3 fan incha allahu taala, di nga ubbeeku ci wërsëg incha allah.